Kiiraay kon mu nekk waxtaan boo xam ne waxtaan bu yaatu lay daal doon. Waaye nag balaa boobu rek, Modou, comme ni ma ko waxee sànq, ñu dugg ci li nga xam ne moom mooy gàmmu gi. Ku ne xam ne Kaolack jamono ji, sànq yaa ngi koy wax, macha Allah, nit ñi bari nañ trop trop trop. Mais nag boo ñu doon wax kan moom mooy Maulana Cheikh Ibrahima Niass, lan nga ñu ciy wax?
Waaw, Maulana Cheikh Ibrahima Niass day, buñ koy wax rek ci askan, dañuy wax ne Alaaji Abdoulaye Niass moom mooy waajuram bu góor.
Dëgg la.
Maam Asu Jànqa moom mooy waajuram bu jigéen. Mu gane àdduna ci 1900 ca Taïba. Am na sax ñuy wax ne 1898 la, ñi di wax 99, waaye 1900 bi moom moo nekk bi nga xam ne moom moo wér.
Dëgg la.
Ca Taïba. Mu jàngee ci ron baayam. Xam nga maam Alaaji daanaka biir Saalum gépp amoon na fi ay kër, ndax moom dafa déggoowul woon ak tubaab bi. Xëy na nag amoon na ay malentendu, amoon na ay nit ñu ci dugg wax ba nga xam ne diaboliser nañ ko mook tubaab bi, ba nga xam ne daanaka toogam biir Sénégal daawut bari.
Daawul bari.
Bu tubaab bi xamee ne mu ngi Sénégal, ñu organiser wu pour jàpp ko. Après moom dafay dem ci anglais bi, mooy Gambie.
Dëgg la.
Moo tax ci boo xoolee muy li dalee Koosi jëm Taïba ba Gambie, moom foofu la doon nekk. Ci noonu nag ci la Mawlana Cheikh Ibrahim gane àdduna 1900. Waaye su ma la naree waxal histoire bi yëpp dina gudd.
Day xaw a gudd.
Mu ñëw bi muy taal ci téereem bu njëkk, daanaka 20 atam tuuti la ci teg, muy Ruuxul Adab.
Dëgg la.
Mu nekk téere boo xam ne njàngale yu bare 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 la ci def.
Dëgg la.
Ci noonu nag, ginnaaw bi waajuram génne àdduna, ci la nag féetewoo Koosi, yor daara ja, di jàngale alxuraan ba kiyam bi fekk ko fa ndigal li mu jot ci boromam, muy faydu, mooy li ngay dégg faydu.
Waaw.
Mu ganee ko ca Koosi, mu commencé di sóob nit ñi ñuy àgg ci Yàlla.
Macha Allah.
Muy tarbiyaal nit ñi ñuy àgg ci Yàlla. Ci noonu ca la fa nekkee, nekk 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 ba ni muy ñëwee di sant Medina Baye. Bi mu santee Medina Baye nag, fa nga jóge. Boobu ba léegi nag ci alxuraan ak sunna rek ci la ñuy yere.
Dëgg la.
Ndax moom Baye daf doon ñaan Yàlla karaama nekk, karaamaam nekk alxuraan. Yàlla defal na ko. Boo ñëwee tey ci gàmmu gi, daanaka macha Allah, fu nekk la nit ñuy jóge ñëw. Te alxuraan ji nu nekk lañ koy jàngee. Ci noonu nag, ci taxawal li muy taxawal moo andi mu woote dugg Afrique, àdduna bi yëpp. Ndax bàyyi foo yaakaar ci àdduna bi rek dem na fa, dem na ba Chine.
Loolu am na.
Dem na ba Chine. Sous région moom waxuñu ko, li dalee Mauritanie, Guinée, Nigéria. Daanaka nit ñi Nigéria lañ gën a miin tukkeem, waaye tukkeem yi Ghana buñ la ko waxee ak yeneen ak yeneen, boo ci gis rek daanaka benn mission bi la amoon, mooy jug liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci noonu nag ci la demee ba tey jii boo ñëwee biir Medina, xeet bu nekk di nga ko fa gis, xeet bu nekk di nga ko gis Medina Baye. Ñëpp ñëw gàmmu si, ñii fu nekk ñuy jóge fa.
Parce que romb nañ leen sax.
Fu nekk. Tey boo ñëwee ci jumaa ji, da ngay gis naar Mauritanie ni ñuy toggee.
Dëgg la.
Daanaka fa la ñuy yendu, fa la ñuy fanaan, di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di julli, di jàng alxuraan. Mu nekk loo xam ne te xam nga nit der bu weex gaawul topp nit ku ñuul ci diine. Waaw, kon bàyyi ni mu leen wan ba naar yëpp jommi, noonu la jommalee aw say ba noonu. Tey nag loolu tey moo dajee fii tey Medina. Kon tey bu ñu doon wax ci Baye rek, xëy na dañuy tënk rek wax. Waaye daal xam naa ne nit la koo xam ne ku liggéeyal diine lislaam la. Nit la koo xam ne ku dugal ay millions yi millions yi nit ci diine islam la. Tey jii boo xoolee gàmmam googu nga xam ne ñu ngi ko koy defal Nigéria, te di ko def ci ay dëkk yu wute ci biir Nigéria, bu ci nekk rek ci stade lañ koy defal. Stade bi daanaka La veille ngay dem pour am place.
Waaw, day fees de. Ndeysaan.
Bu ñu ne gàmm gi tey la wala gàmm gi suba la, heure bii la stade bi di fees. Loolu nag liggéeyam bu rëy boobu nag moom tey moo tax nit ñi wuy si ko. Bu yonent bu weer bi teru woon, weeru yonent bi, Moom Baye day sargal boppam, day sargal boppam, day wax ne mu ngi ndokkeel moom Ibrahima, mu ngi ndokkeel boppam ci weeru bi nga xam ne moom moo ter muy wax xani ani Ibrahima laaha hilaaluhu hilaalun badali nazirina jamaaluhu hilaalun rabiin fihi jaa Muhammadun fatamalana al bushra wa hamala maaluhu. Mu nekk koo xam ne bu gàmmu ter woon, Baye day jël alalam di joxe, di teral nit ñi, di wax ne weeram bi ñëw na.
Dëgg la.
Moom nee na yonent bi moo koy feebar, yonent bi moo koy faj. Daanaka léppam yonent bi.
Yonent bi la.
Te bu ñu doon dugg ci mbindam yi, li dalee ci saari man wala uriitu wala bu nekk, daanaka lu nekk mën nañ ci wax loo xam ne daanaka du xaj ci jotaay bi.
Dëgg la.
Kon kooku tey moom la ñu ñëw ci adaraam pour màggal yonent bi. Cofeel gi mu am ci yonent bi moo tax dañuy màggal talaata, talaata ba ci topp ñu defaat gàmmuwaat.
Dëgg la.
Moom noonu cër boobu la am ci yonent bi. Kon daal kooku moom bu ñuy wax ci moom duñ doyal. Xam naa ne xajut sax ci émission.
Dëgg la.
Xam naa ne xajut ci émission. Waaye dañ ci cof tuuti rek, voilà.
Mais xalif bi aussi, Cheikh Mahi Ibrahima Niass, moom itamit dañ koy ñaanal rek. Suñu borom bàyyi ko fi mu ànd ak wér ak wérle. Yan bi oyof toll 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 ci kawam, incha Allah. Moom itamit muy faggu li nga xam ne rek moom mooy yoon bi saa su nekk.
Waaw, sëñ Mouhamadul Mahi, yàlla ko Yàlla dolli wér.
Amiin.
Dolli ko fanu gudd. Modeste.
Waaw.
Modestie, bu ñuy wax moom modestie. Soo agsee ci Cheikh Mouhamadoul Mahi rek mun ngaa taxaw. Mooy symboliser modestie. Gis nga, moom moo nekkoon directeur école institut islamique bi ñu tuddee El Hadj Abdoulaye fii. Moo nekkoon directeur bi. Bi ko xilaafa gi ñëwee ci moom.
Ñëwee ci moom.
Daanaka pour mu bàyyi école bi sax, nit ñi dañoo xeexa moom pour mu bàyyi école bi.
Ndeysaan.
Ndax dafa waxoon ne tey moom mooy xilaafa, ndax moom moo mag ci kër gi. Waaye activité bi mu yoroon da koy continuer.
Da koy continuer.
Gars yi xeexa moom ba mu bàyyi école bi. Waaye mu am ay nit ñu fa teg am ci regard. Gars yi dafa bëggoon def ak moom noonu ci firim alxuraan bi muy def ci weeru koor. Xam nga bu weeru koor jotee, bés bu njëkk bi ba bés bu mujj bi, moom mooy toog foofu ñuy gàmmoo di firi alxuraan.
Ko dëgg.
Bi ko gars yi bëggee aaye nag, mu ne leen kon ngeen jël seen xilaaf.
Ndeysaan.
Waaw, loolu da lay wan ne modeste. Boo ñëwee mën nga ko fekk Cheikh Mahamadou Mahi daanaka blouson lay sol, teg jàllaa bi ci kaw. Bu ñëwee ci jumaa ji di julli si, su agsee sàppi bu mujj fa lay lal.
Fa lay mu laal.
Xam nga modeste, te kooku bu xam-xamam foo ko nattare weesu na ko. Man Sidy Lamine, yàlla na ko Yàlla dolli leer. Mu ngi tëdd fii lew na. Xam naa ne boo demoon tamit dëkk bu mag la, ndax Alaaji Abdoulaye bi nga xam ne mooy waajuru Baye Niass, moom moo ko sant, moo ko sanc.
Dëgg la, lew na.
Tey boo demee foofu noonu, ña ngi fay gàmmu. Taawam di xalifatu Haji Mohamed mu am Xalifa Niass moo fa yor njaboot.
Dëgg la.
Ña ngi fay gàmmu di def comme Medina ni ñuy def.
Wax nga dëgg.
Dina Cheikh Mamadou Mahi, Sidy Lamine moomu, moom moo ne ma kenn sutu ko alliwo ci pays bi. Te loolu bi ma ko wax boobu nekkul xalif.
Dëgg la.
Bi ma ko wax boobu nekkul xalif.
Yàgg na.
Mu ne kenn sutu ko alliwo ci pays bi. Kon xam nga kooku doon bu ñëwee tey jiiteel yo jiitee kër gi, dafa jiite nu mu war a jiite.
Miin teg ci.
Waaw, moo tax ñu ngi koy ñaanal fa nu gudd ak wér.
Amin, amin, amin.
Yàlla bàyyi ko fi mu téye njabootam gi. Di ñaanal rakkam yëpp ak magam yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ci xilaafa gi. Di dalee ci papa Cheikh bi nga xam ne moom moom mujj ginnaaw moom Cheikh Ahmad Dame Ibrahim. Ginnaaw moom Alaaji Abdoulaye bi nga xam ne mooy taawu Baye Niass. Ak Serigne Aliou Cissé yi nga xam ne ñoom ñoo mos a nekk xilaafa fii ci Medina Baye. Tey moom la Yàlla def mu toog fi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ñaanal rakkam yëpp, di ñaanal imaamul akbar, imaam Cheikh Tidiane Aliou Cissé, di ñaanal rakkam ji nga xam ne fi mu toll nii mooy taxawee muy Cheikh Mahi Cissé. Mu ngi noonu, Medina daal kër la goo xam ne diine rek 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 ci la ñu nekk.
Dëgg la.
Amul leneen leneen lu nit wax rek yow yaa ko wax. Waaye Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, ginnaaw bi mu àndee faydu xam la Yàlla, dafa tabax juma di jàngale diine, di jàngale charia. Bàyyi ñi ko xam nee nañ la da doon jàngale jàngale ba bu xàqandikoo bu tuflee deret mooy génn, ndax wax bi muy wax. Kon dafa sonnoon ci njàngale. Loolu nag tey moo feeñ ci njabootam gi. Macha Allah, xale boo ci gis rek jàng na fa mu war a jànge, la mu war a xam xam na ko. Loolu nag la ko Yàlla defal. Kon ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp.
Macha Allah.
Suñu sëriñ lañu, ñëw nañ gàmmu si, soxla yi bari na.
Dëgg la.
Sénégal nekk nañ ci jamono yoo xam ne lëndëm na. Yaa ngi dégg dem président Ousmane Sonko mu ngi koy wax. Yaakaar nañ leen ci ñoom seen ñaan, nañ ñu ci ñaanal, ñu jaaral ci buntu Cheikh Mahamadou Mahi, àgg ba ci sëñ Mountakha Mbacké, àgg ba ci sëriñ Babacar Sy Mansour, ba ci mboolem xalif yëpp, ñu ñaanal Sénégal. Sénégal nekk dëkk boo xam ne dëkku jàmm lay doon.
Abadan daayman.
Incha Allah. Voilà, am na solo bu baax a baax, Modou, ci li nga xam ne defal nga ñu ko, mu nekk ab rappel historique boo xam ne defal nga ñu ko, te la ci sant bu baax a baax. Lii rek la, xam-xam mun naa ne boo ko gëstoo rek daal di koy xam. Amaana jamono jooju lee fekk ñu fi, mais n'empêche boo gëstoo di nga xam bu baax a baax lu jëm rek suñu mag ñi. Kon nag di ci xiirtal képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel. Sànq maa ngi koy wax, ginnaaw buñ jógewee ci.